Donte xuusu ci, selon yow, ana ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw yooyu la pexe? Ndax sëriñ boo siiwee wala toll fenn fii, ndekete mën nga am ay nit yu la bëgg a fexe jaare ko ci nit yu la jege pour faagaagal la.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne lu am la. Nettali moom, ndax ñu bari ñu ngi doon laaj si ana sëñ Mara. Ana sëñ Mara, waaye yaakaar naa ne nettali ci gémmiñu boroom la dàqee. Ñëw na fi, toog na, expliqué na lu bari. Ay nit ñi nga xam ne dañu nekk ci ay lobby, ñëw ñu jege woon ko loolu. Tey mu yaakaaroon na ay nit ñu baax lañu, fekk ay nit lañ ñoo xam ne dañ leen a yabaloon ci ñoom pour ñu ñëw fexeel ko, wala pour ñëw rey ko, wala pour ñu ñëw gaañ ko, wala dara. Te ay nit ñoo xam ne ñu ko jege woon lañ. Sëñ Mara nag, li may wax mooy du bopp kase, du nitu kase. Boo xoolee révélation yi ak li mu def ci réew mi yépp ak fi mu jaar, nga xam ne am na nag ñu ci bëri, sëriñ su bëri ñoo xam ne dañ ciy génn di porox ndollu sax di ci am loo ci wax. Demoon naa sax ba bëggoon def ay vidéo di ci tontu, mais sama benn sœur moo ne ma boo ci defee ay vidéo sax day mel ne danga leen di may dëgg, dañuy gën a am visibilité, mais bu leen faale. Mais nag sëñ Mara mooy li mu toll fi mu toll ci réew mi la ak li mu def ci réew mi, macha Allah. Yaakaar naa nekk na ci sëriñ yoo xam ne bu mu dalee def révélation ba tey, lépp lu mu wax Yàlla suñu borom da ciy teg loxo. Mu nekk nit ku baax, Yàlla moo ñaale ko nag xam-xam ak baatin. Ñuy toog di wax naan waaw, est-ce que moom loolu gisoon na ko, ndax sëriñ la, mën na ñaan wala mën na gis. Yaakaar naa ne ñooñu dañoo xamul. Ki toog ba xam ne nit ñii ma doon jokkalanteel, ku toog ba xam ne nit ñii ma doon fréquenté ay nit la ñoo xam ne nit ñu ma doon pexel lañu, te ñun ñu jege sëñ Mara, loolu am lu leer nañ lu mel ne midi. Nee naa la sëñ Mara dafa baax rek, mais am na leen loo xam ne bu ko bàyyi woon ba ay njege ñaaleem tey xusi loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Ay nit ñoo xam ne dañu nekk ci ay lobby franc-maçonnerie, ay nit yabal leen, fay leen alal ju dul jeex. Tey ñooñu bañ ci demee ba échec, dañoo jël vol, ñu génnee leen réew mi, parce que lobby dañ lay soppaleku yónni ay nit, ay dëmm yoo xam ne ci yow pour ñu lay pexel. Bu ñu demee ne ba nga xam ne seeni mbir échec na, dañuy génn réew mi dem seen yoon. Waaye sëñ Mara Niass, koo xam-xam ne Yàlla da ko mooñaale ak baatin, mu nekk nit, waxuma la dara sax, waaye domaine social moo ci mën, xol bu rafet, mu baax loolu, mën a def lu baax. Moo lay wan ne lépp loo xam ne lu ko nit waajal wala lépp lu ko nit doon pexel, tey dafay këpp ci kawam.
Donc yéen domaine bi ngeen nekk wóoru la.
Ah, mais domaine bi nga nekk kay wóor na, wóorul. Parce que xam nga lan moo tax dafay am nit ñu bon ñoo xam ne, te sëñ Mara Niass ku ne gis na ni mu taxawee ci Pastef. Tey beneen camp bi tey bu ñu sañoon tey sëñ Mara dee, bu ñu neexu tañoon tey sëñ Mara yàq, wala sëñ Mara gis bi muy gisal ci parti bi, ci Pastef bi, di leen wutal seen yoon, di leen xuusal seen yoon, naan leen jaaree leen ni wala defee leen ni, defee leen na la. Bu ñu samoon tey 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 loolu du am. Waaye sëñ Mara nag boo ko xoolee nga xam ne boroomi rawaan la. Xam nga ne boroomi rawaan tey boo ne këg tey man lu war a ñëw ci man, lu ne dërët ci man dama koy xam. Sëñ Mara bu nekkul woon boroomi rawaan, nekkul borom bopp, tey xam nga ne tey lii doon ñëw ci moom day ñëw ci moom ba attaqué ko ba faagaagal ko. Waaye ba loolu amee ba tey, yaakaar naa ne dugg na xelwatu boo xam ne presque 6 weer yoo xam ne mu dëddu àdduna, nekk ci këram tëju moom kase, di liggéey, di def ay werdam yoo xam ne nekk, yaakaar naa nit gisu ko, dundeewul lu dul mbiskit ak gerte, du téléphone, du dara loo xam ne lu ko nit mën a def. Boobu nag booy mi ngi waajal boppam, di préparer boppam pour sortie bi, parce que dafa am lu baree bari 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 bari, ay poson ak ay liggéey yu bon ak ay sëf ak ay yu bon yoo xam ne te ay nit lañ yoo xam ne dañ leen a yabaloon ci ñoom. Te lobby bi boo ko xoolee, sëñ Mara boo toogee ak moom, wax ak moom, da ngay gis daf lay tracer lobby bi yépp fi mu jaar. Léegi ña échec nag, bu ñu échecgee seen échec, dañuy jël ñooñu rawale yóbbu ñu tukki, ñu jëlaat ñeneen ñoo xam ne placé lañ leen. Li ma koy mën a wax daal, na xoolaat boppam, mu maytuwaat boppam te xam bu baax fi muy teg tànk. Sëñ Mara sax du kuy wax loolu, parce que Yàlla suñu borom may na ko baatin, moom mi dem ba xam ba gis ba génn ba def ay révélation ne am na ay nit yu ñu pexeel. Bu doon loo xam ne lu police mën a wax la, dañ koy def. Loolu mbirum baatin la. Li sëñ Mara di toog di gis, gis ñu koy tëggal, gis ñu koy nasaka di nocc, loolu baatin la. Nekkul loo xam ne ay nit ñoo xam ne tey Bamba dama lay romb ma sànni la wa dama lay romb ma menacé la. Menace bi baatin la. Loolu ay lobby la yoo xam ne dañoo nekk ci ginnaawam, du ay nit ñoo xam ne yu visible la yoo xam ne da ngay taxaw nga di leen gis. Loolu la rek, waaye dañ koy ñaanalaat bu baax a baax. Sotteem bi am na solo bu baax. Ñas Kumba Abdallah njegéen njegéen bi di ko ñaanal ak bépp mbokkam, entourage am ak ay soxnaam yépp. Yàlla na Yàlla suñu borom defal jàmm te xam ne li mu dund moom, wax dëgg Yàlla, moom en personne, yaakaar naa ne kaar bi sax wax ko. Dund na lu metti, wax dëgg Yàlla, ci jamono.
C'est important. Alors, très très important. On va terminer rapidement. John Jimbori, on termine cette émission. En tout cas, macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci yéen ñëpp seen taxawaay ci émission bi lee. Donc dañuy profiter rek di leen wax déwénati encore une fois. Nabou Laye, déwénati. Donc yéen ñëpp déwénati, yéen ñi nga xamante ne bi yéenay.
Koor gi ba tey yéen ngi àndandoo ak ñun, wax dëgg Yàlla, ci ni ñuy amalee jataay. Donc Jimbori, rapidement ñu tënk ci loolu nga xamante ne bi Serigne Mara barki Dembo Ndiaye la dellu si def yooyu les révélations. Donc en 2 minutes ñu terminer parce que voilà.
Waaw, mais xam nga Mara moom, bu fekkee dafa am ñu ko menacé, xam nga menacé ki nga koy def muy tiit, fekk du xam boppam quoi, du noonu. Moom Mara boo ko laajoon nii, xam na ni nekkul nit moo koy rey quoi. Soo xoolee nga xam yaayam, xam ni mu mën a sonnee ci doomu jàmbur. Nekkul Mara nii nii rek ñu ñëw rey ko ba pare. Mara na xool bi mu ñëwee yan sëriñ la fi fekk, ñan ñooy ay moroomam ak fi ko Yàlla teg. Mu xam ni kon ñooñu ba pare ñooñu bu ñu xooloon lii duñ ko jéemal quoi. Moom tamit bu xoolee lii day xam ni ñii mënuñu ci moom dara. Gëwma ni dañuy mën ci moom dara. Ba pare aussi li muy wax néew na nga continuer di ko wax ay at te dawloo laaxatu ji. Parce que ni mu ko commencé ndawloon, am na fi ñu fi doon wax yeneen ay xar géej yu kenn xamul, ñooñu génération am lañ. Moom mu nekk ci boppam ba tey kenn amul fuñ ko duut baaraam. Ku ñu munul duut baaraam, yaa ngi dégg, kon defe naa paakam du la duut. Du dëgg pour ray la quoi. Li mu doon def démb ak bërki démb tamit na ko continuer ba tey di def loolu, parce que réew mi yàgg na ci saltige. Xam nga saltige, balaa gouvernement di fi am, lébu yi dañoo amoon saltige. Saltige moo daan xool luy ñëw mu ne génne leen nangam, ragal naa nangam, ñu génne sarax. Te gis naa ni réew mi moom bëri na sëriñ suy wax, mais taxawaayu saltige la fi taxaw, parce que lu mu fi wax dañuy gis loolu tamit day méngoog li muy wax loolu di am.
Nga baal ma, mais Am na ci loo xam ne yow waxoon nga ci un jour ba mu viral, et puis il a expliqué, même su fekkee ne du ci Feeling Dakar, mais par exemple ci Pape Cheikh Diallo, expliqué ne par exemple liggéeyu ndey sax dafa am solo.
Du dëgg.
Parce que yaayam bi nga xamante ne bii mën nañoo wax ni fii à papa la woon, donc nekkoon ci école yi gën a cher ci Dakar. Bu daan jàngi oto di ko yóbbu, mu dëkk ci ay étages yu kawe, ñu xëy xëy sëf ko ci oto yóbbu ko Touba. Mu baal ma ci kàddu gi, mu sëyi dem sëyi ci kër goo xamante ne bi fekku fa sax tabax, ay sàkket la fa fekk. Ñu dugal ko ci néeg boo xam ne sàkket la ba pare, amul perron, ay room la, comme ni ñu koy waxee, room bu ñuy lay. Foofu la yaayu Mara jóge ci luxe par exemple dem sëyi ci lu mel noonu, nga toog fa di muñ. Donc liggéeyu ndey.
Waaw, mais xam nga Mara man dama ko xamoon, dama ko xam ci baatin te gisuma ko woon ci zahir. Parce que wax naa la ne dama am sama doom bu demee mu dem ñuy yóbbu ko kii Touba bi muy jàng, mais chaque jour bu ñëwee day set wecc. Ma ne ko: "Mais yow kan mooy?" Mu ne benn maire. Ndekete maire boobu mooy yaayi Mara. Yaa ngi dégg? Waaw, nu mu gis nu mu téyee ñooñu si laa xam ni bëgg sa doom, est-ce que xam nga fan nga koy xamee? Ci doomu jàmbur yi la ñu xamee bëgg nga sa doom. Parce que ya si côté yaayam daal, yaayam def na effort boo xam ne comme li nga lim léegi, gëw ma ni moom nit mun na ko faagaagal si kaw. Moom bu buggul nga faagaagal ko, munoo ko faagaagal quoi. Daanaka moom munoon na bañ a wax sax ñu koy faagaagal, parce que moom xamal na boppam ni ma xam daal ma gis ma leblante ko ak yaayam, te booba moom xaw ma ko. Gëw ma ni doomam bii nit dina ñëw noonu rek faagaagalee ko noonu. Ba pare boo wax naa la ne ay moroomam la fi fëllandoo woon, ñooñu ñëpp lafu ji nañ nekk apprenti super. Moom fa mu nekkoon ba tey ma nga fa jógu fa, te tey la ko Yàlla gën a may daraja. Ba pare ci élection yi bokkoon na ci ñi doon campagne. Kon Mara fi mu jóge ak fi mu ñëw moo gën. Du dëgg? Kon daal wax dëgg Yàlla, nit nag du am liggéey nday ba pare di ko jaawaleeg ñuy rayee, parce que moom raye indiwu ko fi, siiweewul ci rey nit. Du dëgg? Kon ku ko bëgg a rey, kooku yow yaay rey sa bopp quoi. Gëwuma ni nit munal na Mara dara, gëwuma ko.
C'est important.
Waaw, du dëgg? Ba pare moom waxewu ma ko pour dara. Xam nga man duma jaay nit. Léeg-léeg bu deful yoon damay toog fii ne leen deful yoon.
Liggéeyu
Alal bi muy am di ko di as tuut di ko am, da koy séddoo ak jaamu Yàlla yi, mënta seetaan nit muy sonn. Te lu ma waxoon ci bërki démb rek, ma ne la Waali dafa ànd ak sëriñam, mooy loxoom bi, loxo ndeyjooram boobu noonu lim ciy def noonu. Wax dëgg Yàlla loolu lu baax la, parce que moom fii jël na fi nit jox ko ne ko jëndal ma ay moto, kooku jël xaalis ba yépp lekk ba pare ñëwaat ci internet bi di ko fenal. Te loolu daanuwu ci, yàqalu ko dara. Moom Mara waxal jox nit jëndal ma ay jakata, mu jël lépp lekk, taxawaat ci internet bi di ko yàq. Keroog la client yi gën a bëri. Na xool foofu te continuer liggéey te ba ñii. Xam nga nit ki bu fekkante ni yow Du dangay am nawle quoi. Xam nga tey nawle mooy nga gis nit ko xam ne ci liggéeyam la yam. Mara liggéeyul nguur du dara, ab sëriñ sëriñam ci la yam, ba pare di wax ni lii dina xew, ñu ñi ciy teg ba nag du dëgg.
C'est important.
Waaw, parce que ñi commencé woon at yi mu fi def daal, ñooñu defuñu ko fi. Am na ñu xam ne un an la ñuy gis, après 2 ans ba du ñu gis lu ñu wax du doon dëgg, ñu mujj di xuloog nit ñi.
Wala weer.
Yaa ngi dégg, moom nag boobu ba léegi daal mi ngi wax muy nekk. Damaa bëgg mu continuer lancer am di dem. Parce que bu ko 1000 nit bañee, 2000 nit bëgg nañ ko.
C'est important.
Parce que booy seet bu waxee nii rek, xoola vie yi ak commentaire yi.
Maa la ko wax, dama naan
Xoola ñi mu jamonoonteel, ñenn ñu bëri ku ci waxati dañ naa la no ñemeetuñu sax génn bay wax. Wax dëgg Yàlla.
Dañuy làqatu de, macha Allah, mi ngi noonu.
na Focus ci liggéeyam quoi, wax dëgg Yàlla.
Bu koy nampal da ciy xool, macha Allah.
Ku baax la daal, ah, yaayam daal moom ku baax la.
Lépp loolu la doom ndayam.
Yaayam daal Wax dëgg Yàlla.
rek. Baay ju baax la am, ndey ju baax la am, te nuñ ko ci waxee, macha Allah, ku sëñ Modou Bousso Dieng di sa maam, yaayam di njegéen jigéen bokk fu baax, famille sëñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Fallou, macha Allah. Kon yaakaar naa ne Mara, képp koo xam ne ku ko yéene lu bon sax da nga koy teg ci kawam. Yaayam jaa ngi ci daara ja di def lu baax. Xale bu juddoo Ndakaaru gi, yaroo fi, màggee fi, nga war a xam ne kooku am na kilifa te macha Allah, Yàlla suñu borom dina ko fay. Jóge fii ci Ndakaaru dem sëyi ji Touba ak situation ba mu fa fekk, ba étage yi nag mu toog fa, ba étage yu rafet yi fekk ko fa, karo yu ratax yi fekk ko ci, macha Allah, doomam bu góor bi di taawam bi, macha Allah, defal waa këram lu ne ci xeetu teraanga. Kon Yàlla suñu borom lii dong la koy mën a fayee. Ñas Kumba Abdallah, lu ma lay wax mooy bu ragal dara, bul tiit dara, ajal sa bët ca kaw ne kuy fa taw, ndax réew mi defoo fi lu bon, lu baax nga fi def, def nitu social. Yow yaay liggéey ba ngoon jot di génnee ay ordonnance, di fa jëndal nit ñi ay ordonnance. Yaay liggéey ba ngoon jot di fay ay loi. Yaay liggéey ba ngoon jot di yëkkati alal ju bari di jox ay nit dépense. Te ni nga koy defee ci Ndakaaru, noonu la ko sa ndey ju baax jooju di ko defee ci Touba ak sa papa jooju, macha Allah, seen waa kër ay nitu social nga bu ragal dara. Yàllaa ñu sa ginnaaw, yarant bi Sëriñ Touba rek ak Xaadim Rasool, yow jàmm rek ngay am.
Jërëjëfati, c'est important. Alors mi ngi noonu, donc c'est la fin de l'émission. Maman Medina Tall, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Yaay booy, yow itam ñu ngi lay nuyu, di nuyu, di profiter di nuyu Abi, suñu sœur la ci Lyon, Fatou Fall Balago également. Donc waa France yëpp kontaane nañu leen, mais aussi di bëgg ci ñi nekkoon ci chat bi, bokk na ci Ami Ndiaye, la présidente des fans de Feeling Dakar, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu Ajaratu Awa Mbuub mu yaay ñilaan, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax moom itam, di ko bëggee, suma mag la, Mounas ca Michigan, ñu ngi lay.